Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fi ak feneen. Tey nag poisson haché laa leen indil. Neex la def bay bëgg a dee. Suñu ingrédients yëpp ngi noonu. Am nañ suñu thon blanc, suñu soble, suñu ay gambas pour décoration, suñu élément nokkos yaa ngi noonu, gis ngeen ko. Am foofu suñu épice crevette ak poobar. Lu ñuy def tout simplement mooy jàll ci gënn gi, njëkk a dëbb suñu nokkos. Laaj la ñuy def bu doy. Def ci benn kaani xeeñ, dañu dindi doom yi, comme ça du saf goût lay am. Daal di ciy sànni suñu ay poivron jaune ak rouge, mooy apporter couleur bi ak goût tamit. Daal di ciy def suñu ay oignon vert, dëbb ba mu nokkos ba fatt taraj. Ñu daal di ciy def suñu poudre crevette, mooy épice bi jógee Maroc. Su ngeen xamee ku nekk Maroc, toujours ma wax leen ko, nañ ci may, dafa neex ak suñu poobar. Bu ko defee, buñ nokkosee ba mu fatt, ñu yàq nokkos bi teg de côté, jël suñu thon blanc nag def ci gën gi di ko dëbb. Moom da ngay dëbb rek ba mu mokk rumbax, nga daal di yàq, daal di teg suñu marmite, def si tuuti dëwlin. Bu ko defee, bu ñu defee tuuti dëwlin, daal di jël suñu jën bi ñu dëbb ba pare, daal di ko siy def. C'est important nag ñu commencé di ko tas ndànk-ndànk. Xorom teel, c'est important tamit. Ñu daal di xorom, gis ngeen ko noonu, commencé di tas ndànk-ndànk suñu jën, parce que soxlawuñu mu dajaloo, mu tas moo ñu intéressé. Gis nga, avant muy commencé di ñor sax, ñu daal di jël suñu soble sotti ci. Bu ko defee, soble bi dafay àndandoo jën bi, teel a ñorandoo ak moom, parce que jën, comme ni ngeen ko xamee, cuisson mu guddul. Ñu sànni ñetti doomi laurier, mu diffuser xetam ci biir suñu cin. Gis nga ko, ñu continuer di yëngal, di bàyyi muy ñor, di yëngal, di bàyyi muy ñor, ba nga xamante ni bi suñu soble mi ngi commencé di ànd ak suñu jën di ñor rek, ñu sotti suñu nokkos. Subitement nokkos bi commencé indi couleur ak goût boo xamante ni bi bu neex lay doon. Bu ko defee, ñu continuer di togg ba ci kanam, ñu daal di ciy sotti suñu ndoxu lingom. Mais ci amoon na confit citron ma defaloon, ci laa ut ndox bi def ko ci, c'est trop trop bon. Laal moutarde, daal di laal tuuti vinaigre, gis ngeen ko noonu. Continuer nag bàyyi muy togg. Su ñoree, ñu fay ndànk suñu gaz, ñëw nag ci suñu dressage. Am nañu foofu betterave bu ñor, dañ ci def mayonnaise, laal ci tuuti vinaigrette, yëngal, gis nga ko, ba mu homogène, ñu daal di teg nële. Voilà, ñëw ca leneen, daal di am foofu noonu maïs ak mayonnaise, daal di ciy laal tuuti vinaigre moom tamit, daal di yëngal, gis nga ko noonu, mu neex ba dee. Ñu teg de côté. Am nañ foofu suñu haricot sauté, suñu pomme de terre. Lu ñuy def rek mooy ñëw jël suñu staru plat, mooy suñu poisson haché, def ko ci centre plat bi. Voilà, daal di koy wërale ak salade. Bu ñu wëralee ak salade ba mu daj kapp, comme nu ngeen koy gisee nii, gis nga ko. Voilà, salade bi kenn mariné wu ko. Plus tard ci kanam nañ ciy wis tuuti marinade. Ñu jël suñu ay concombre ak tomate, gis nga, décorer ko ak stencil bi. Li ñuy def mooy moom tam placé ko, gis nga, coupe découpe bu rafet la ciy indi. Voilà, comme ça c'est appétissant. Ñu placé suñu ay maïs ak suñu ay haricot, ñëw nag placé nii suñu betterave, placé suñu ay gambas. Suñu plat mi ngi commencé di jël forme, ça devient intéressant là. Ñu jël suñu ay nen moom tamit daal di placé, gis nga ko noonu. Mu ko defee, suñu plat pare na. Lu ñuy def tout simplement mooy def suñu ay frites, gis ngeen ko noonu. Pend moo ma naan defal fii, defal fee, defal fële, ma daal di def fépp, gis nga ko, placé frites yi ba mu mat sëkk. Bu ko defee, gis nga ko nii, lu ñuy def mooy fomp plat bi, nettoyer ko ba mu set, rebord yi. Booy defar day présentable. Ñu jël suñu vinaigre dernier moment nag, daal di ko ciy wis, comme ça suñu salade du lax, suñu ay tomate ak suñuy concombre dinañ nekk en forme. Lii lañ leen indiloon tey. Voilà, poisson haché neex la def bay bëgg a dee. Comme nu ma ko waxee woon ci TikTok bi, plat bi dama ko affectionné particulièrement ndax sama mag bu ñuy woowee Fanta moo ma ko jàngal. Yàlla na Yàlla yërëm ko. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Soo leen amee ay questions, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Maximum de partage.